Amiin waay.
Man de ci accident yi laa bëgg a waxtaan. Ñun jigéen ñi, ñun Yàllaa ngi ñuy suturaal, yenn accident yi doon ñu ci dégg. Te fi ñu formé foofu la ñu formé góor ñi. Lu tax ñun góor ñi suñu càmm ñi ñoom ñuy nangu loolu?
Billaahi. Pourtant soxna si, dogguma la de. Yàlla xam na ne barke démb xaw maa ngi ama ko mu doon waxtaan, mu ne ma bizarrement j'ai remarqué que jigéen ñoom duñu accident. Ma ne ko c'est parce qu'elles sont très disciplinées ci kaw tali bi.
Dañoo respecté code de la route. Da ngay tasante góor sax, am na ñoo xamante ni Yàlla suturaal na leen, am nañ yar. Buñ la séenee sax yow ngay jigéen, dañ lay may nga dem. Même bu ñu amee priorité, dañ lay may nga dem. Man mos naa ko dund bi may soog a am sama permis. Xam nga rek looy soog a dugg da ngay ragal. Maa ngi dawal ndànk, respecté code de la route, benn bis du féete ma ginnaaw di ma klaxonné, di ma klaxonné.
Xoolal loolu rek, di la perturbé.
Maa ngi tiit, maa ngi naan man lan la def.
Xoolal loolu rek.
May daw mu doublé ma, ñëw ba si man ne ma: "Soxna si, defaral tagal gi waaye na gën a jóg." Xoolal ma yëfu yaradiku yooyu.
Allahu akbar. Te Yàlla.
Te muy xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, mu leer ma ni kii sama rakk lay maasanteel.
Xoolal loolu rek.
Te mu ngi yeb bis bi ba mu fees kaw ba suuf.
Loolu ñàkk yar la.
Nañu defaraat seen toogaay góor ñi.
Très
Ñun jigéen ñi buñ nangu ñu di leen ko yóbbul. Fañ leen jàngalee foofu lañ ñu jàngalee.
Yéen a ngi koy yóbbu de. Wax dëgg Yàlla.
Li ñu fay Loolu la ñu fay.
Effectivement.
Pour lan? Te pourtant ñun dañuy dem longue distance. Doo leen ñu dégg ci yenn ñi.
Loolu moom soxna si dañ leen ko nangul moom. Tali bi moom franchement moom bu ñu rek wax yar moom ak teggin moom, jigéen ñi la, wax dëgg Yàlla. Ñu ci ëpp en tout cas.
Ñun ñoo leen ko Pour lan ñu koy nangul na xëy na ñu suñu kilifa.
Doy na waar, nañu xoolaat suñu bopp.
Nañu bañ loolu.
Nañ ko bañ, wax nga dëgg.
Waa tey maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jarul jéggalu, li nga wax lu am solo la.
Beaucoup.
Lu am solo la, jërëjëf. Abdou Thiam, dégg nga, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, gis nga nag dafa sànni ay xeer de, nee na nañu gën a moytu ci kaw tali bi, gën a yar, gën a yar, surtout ñun góor ñi. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Boubacar Diarra Kees.
Doo yokk baat bi tuuti, yokkal tuuti baat bi wala da nga sore kii bi.
Boubacar Diarra Kees.
Ana waa Thiès?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndaw soosu lu mu wax dëgg la. La conduite, c'est de l'art. Faut être un artiste pour savoir déplacer une véhicule. Ci biir dawal bi aussi tamit nee nañ il faut nga am intelligence boo xamante ne en mouvement la. L'intelligence en mouvement, c'est très important ci dawal, mooy code bi. Mouvement bi mooy oto baa ngi daw. Suñu amee yar rek dem. Waaye nag ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, du nuyu Alaaji Asan. Man Boubacar Diarra dama ne ñun ndaw réew mi nañu topp suñuy kilifa diine, parce que ku ci nekk am nga wasila. Pourtant suñuy kilifa diine suñuy wooyee dal la ñuy def.
Oh là là, oh là là, oh là là, lu am solo doon wax, dafa doon wax lu am solo. Bu mu nee duggaat moom Aliou Diarra bu foofu ca Thiès, laata muy ñëw keneen mu ngi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, aha, bisimilah.
Waaw kay, di nuyu Sénégal yëpp.
Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Di la nuyu, di nuyu waa Fuuta yëpp tamit. Di beral nuyoo nag Thierno Mouhamadou Lamine Ly, Thierno Fuuta Maodo Fuuta. Macha Allah, di wax sama mbokk fuutanke yi ñu gën a jàppoo, gën a doon benn, te développé Fuuta, développé Sénégal, topp développé daara yi ci kaw dëgg, ci kaw yërmante. Fuuta mbaax rek masalan moom lañ ko xamee, moom lañ ko gisee. Lépp lu baax ci Sénégal, 95% yëpp wala 100% yëpp mën nga ko wax, lu ci ëpp Fuuta la jóge. Kon nag ñu gën a xam seen bopp, li leen ko may mooy téere yi, masalan mooy daara yi. Di wax tamit waa Sénégal yëpp, surtout ñi nga xamante ne bi tey taalibe Alhaji Malick lañu, ak ku mu mën a doon, képp ku ñu gis ci taalibe Alhaji Malick nañ xool ci moom Alhaji Malick, waxuma la nag ko sant si. Sénégalais yëpp nag nañu maandu, di woo nguur gi, di woo sëriñ si, surtout suñu sëriñ yi sant si. Lenn li kenn du ko seetaan, nañu yërëm taalibe yi, parce que sa soppe man Souleymane Ly, billahi wallahi tallahi, am na ñu ma fonk, mais am na ñoo xamante ne bi ñu ngi may xeex bañ ma gi ma doon taalibe Alhaji Malick. Kon am na luy xew kër Alhaji Malick, du ma neex, du ma neex tey, du ma neex ëllëg. Te journaliste yi ak ci rajo yi, Georges maa ngi koy nuyu, di nuyu nu mu tuddati Njoogu Jéen.
Njoogu.
Seydou, may ma tuuti te Yàlla tax.
Waaw, mais tamit dañu bañ ay débordement nag, wax dëgg Yàlla.
Du ma déborde, du ma déborde.
Waaw, te nga gaaw tuuti nag parce que am ñu lay xaar, waaw.
In uridu Uridu illa al islaha.
Naam, fahimtuka fahimtuka, walakin fi baad al ahyan yanbaghi alayna an nantabih.
Waaw, bismillah.
Waaw, foog ñu moytu ci yenn yi, waaw.
Naam, a'tazir, ana hadir. Incha Allahu taala, li ma bëgg a wax mooy dëgg-dëgg Yàlla la. Ñun ñëpp ay jullit lañ, al muslimu axul Muslim. Muy Tiwaawoon, nañu góorgóorlu rafetal la Alaaji Maalik ñi ngi ci de. Waaye nañu gën a rafetal, defar seen bokk gi, defar taalibe yi. Parce que mi ngi ñaawaa. Am na loo xamante Kaatim Touré nañ lijjanti tu yëppam. Ñu suulaat ko. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, du bañ, damay rek bañ ñu tamit d'abord di wax ci yenn yi ci antenne bi. Waaw, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, ziar nañ.
Delloo ziar bu baax.
Man la Ngom Sarr Guy Ndiogu.
Waaw, dafa foofu ana Ndiogu.
Waaw, la ñu kaw kaw yi, maa lay ziar bu baax.
Waaw, ana ñooñu ñu baax ñi.
Ñëpp a si jàmm.
Ñu baax la ñu, ndeysaan, dëkk kaw yi. Maa ngi ziar bu baax.
Parce que ci seen baax googu nga wax moo tax ñu coupé suñu courant 10 jours, jour Tamxarit. Maa ngi jéglu, jour Tamxarit lañ gëj am courant ba léegi.
Ah, loolu du yoon.
Ba ñuy wax Guy Ndiogu nag, département Bambey. Kaw kaw yi, seen baax googu nga wax moo tax duñ taali pono.
Ndeysaan.
Duñu baare ay route nationale. Duñu def dara. Même bu dee ndaw yi dëkk Dakar dañ faa jógoon ñëw pour def loolu sax, parents yi duñ leen ko may ndax yar biñ leen yare. Kon nag li laay war a sóoli nag ñuy dimbali ci loolu. Wallahi, jouru Tamxarit lañ gëj am courant bu fii may waxe ak yow.
Yàgg na.
Xam nga loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na quand même.
Loolu su paree, bu ñu indee courant bi, Macky Sall ciy liggéey lu leer de, toujours ma wax ko. Mais bu ñu indee courant bi, dañuy def ay 2 mois, 3, ne seen lamp yi dafa lakk. Indi leen ay lamp yoo xam ne même yow boo tawee ci poto bi sax doo gis sa bopp. Xam nga loo tey itam lamp yu xonq yoo xam ne nii da ngay dugg ci doo xam ne fii am na courant, loo tey itam jaaduwul. Lamp yu weex yi lay indil moom day leer, mais nag 3 mois, 4 ñu dindi yëpp, loolu lañ lay wax. Ne la noonu lay demee daal. Pièce bi ne nañu defal ak commandé nañ ko Touba xaw ma fan, ba léegi amul, 10 jours. Loolu tamit itam vraiment bëri na trop trop. Nañu dimbali kaw kaw yi. Te xam ne ñoom duñu taal pono, duñu baare route nationale. Su loolu passé, dama wax ci benn mbir très rapidement nga may ma ko.
Waaw, mu gaaw rek, waaw. Waaw, wax nga dëgg, guddal bi daa am ñuy xaar sax.
Mooy affaire AG route boobu ma la doon wax, ñu jàpp suñu xar yi ak suñu mbaam yi. Léegi da ngay dem foofu pour jël saw béy wala sam xar. Boog naa ngeen wàcc foofu ngeen def Ngeen kaa leer.
reportage.
Waaw, ñu ne la wér na wala def na nii wala def na ne la. Xam nga loolu tamit tam rafetul.
Lu am solo.
Maa jéglu bu baax ci guddal bi, te am na yoo xam ne daanaka jar ko ci antenne bi, ñuy rafetal rek.
Waaw, moo gën.
Sénégal bopp la, kenn mënu koo xam.
Dëgg la, jërëjëf waay. Jërëjëf, merci beaucoup, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Guy Ndiogu. Jërëjëf, maa ngi nuyu bu baax Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi wala. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Soxna Nourou Ba.
Aywa.
Soxna bu Guèye mi ngi lay woowee Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi sant suñu Touba bi, ñaan ñëpp jàmm.
Amiin waay, Yàlla na Yàlla nangu.
Waaw, di ziar ñëpp rek. Xam nga Seydou. Léegi seer na lool. Rawatina njëgu dund bi nag. Kon nag président mi nga xam Yàlla na am na pexe. Na ci def pexe. Ndax seetlu nañ 2012 bi ñu doog a toog. Bari na njëg yu yokkoon loolu, waaye daa defoon pexe ba mu wàññi ko. Pexe moom mu defoon na ko defaat ba mu wàññi ko. Parce que am na liggéey yu bari yoo xam ne def na ko ci réew muy lu am solo. Te yu mel nii da ko yàq, kon na ci def effort. Bi ci topp mooy maanaam importation beeg yooyu ñu ngi lay wax yokk naa yokkut. Bu fekkee mën nañoo wàññi njëgu waañ bi wala ñu dindi ko ba mu set ba yeneen jëmmi jamono, baax na. Bi ci topp mooy compagnie sucrière, suukar suñu wax ne am na ko, bu dee dëgg la, suukar warut a mën na manqué ci réew mi. Kon nañ ko saytu xool ba xam dëgg la am déet. Fexe ba mu tasaare ci réew mi, ñu importé, ñu tasaare ko ci réew mi, transporté ko. Bi ci topp mooy fii ci Touba ndoxum naan. Fi ma dëkk ci Darou Khoudoss day manqué na ko lool. Te fan yee waa maa wala ma defaroon déclaration ne daa am coow yoo xam ne dañ koy def ak forage. Léegi nag boo léegi mën na 4 fan ba léegi ndox manqué na lool. Nañ ko saytu daal ba xam nu mu demee. Ndax màggal gaa ngi ñëw suba, màggal Darou Khoudoss, te ndox manqué na ci dëkk bi, nañ ko seet ba xam daal lu war lu xew. Bu ko defee nit ñi mën a nekk jàmm, parce que nit moom mënut a manqué ndox, surtout li xew ni moo xew ci réew mi. Boo ko bëggee boole am root day métti lool. Kon nañ fexe ba njëgu dund gi yomb, ndox mi nit ñi mën cee jot, bu ko defee Sénégal mën a nekk jàmm. Président loolu moo koy dooleel. Parce que li fi def bari na, waaye yii nag bu ko bàyyee mu jàll, opposition bi dañ di profité, bu ko defee xajal ma ay affaire am def na lu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ci yooyu les kaddu. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, papa.
Man voilà, maa ngi bëggoon wax ci affaire Senelec. Ndaxte dañuy ñëw, c'est la deuxième fois ñu koy def. Dañuy ñëw ne dañuy def coupure.
Ñu laaj leen, jotuñu facture. Def nañu ko deux fois. Alors ma ko doon nettali sama ñaari xarit, ñu ne ñoom it def nañ leen ko. Senelec dañuy ñëw, du ñu joxe facture yi, ñëw rek dàpp ne dañu lay couper. Loolu nag, je pense que c'est un manque de respect envers les clients. Waaw, parce que boo jotul facture, doo mun a xam ñaata nga yor, ñaata nga war a fay, et doo mën a dem fay. Waaw, loolu daal laa bëggoon ñu partager ko ak ñeneen ñi. Am na, xam naa ñeneen ñu am même problème. Am na ñaari nit ñu ma wax ne def nañ leen ko. Indil leen bon de coupure te jotuñu facture. Ñun fi ñu nekk nag, xam naa ni étage la, xam naa ni kiy joxe facture yi day ñëw ba ci suuf rek. Compteur yu bari yu fa nekk, xam naa ñuy ñëw rek dugal ko fa. Mën naa naaw wala xale yi ñëw jël ko sànni ko. Loolu daal la ñu bëggoon. Fekkee ne mënuñu ko, ñu jéem a seet ni Sonatel, ni kii di def, Sonatel di def. Di la def rappel wala envoyé la ko ci sa email.
Sa email.
Moo gën a correct.
Moo gën a correct effectivement, moo gën a wóor sax, wala nga koy fàtte.
Moo gën a wóor, waaw.
Jërëjëf, c'est important. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Bu dee am na keneen ku lekkaat ci ligne bi, Abdou, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Alaaji Seydou.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Ousseynou Fall, Guédiawaye.
Waaw, na waa Guédiawaye suñu.
Sant nañu ñaan baax.
Sama gox bi, waaw.
Ndaka foofu maa ngi war ko rond-point ma falam.
Alhamdulilah.
Nice.
Sant Yàlla bu baax. Mën nga wàññi tuuti sa rajo bi ah.
Mais wax si ceeb ak diwlin bi rek.
Ah waaw, mooy xibaar bi de.
Ñun ay commerçant lañ, mais dañoo sonn de.
Ah.
État moom war na jug si lii quoi, xool lu war li xool contrôle mu contrôle gars yi. Parce que ceeb bi 14 500, diwlin 24 100, presque 25 000 wala
Presque 25 000, wax dëgg Yàlla. Man de wax naa ko barke dem na la, maa ngi ko door a dégg de. Presque 25 000. Mu doon jar 14 000, 15 000.
Waaw.
Waaw, doy na waar.
Mais loolu nag war nañ si dimbali de.
Waaw, ñàkkul ñu ngi ñuy déglu kilifa yi.
Nguur gi ci boppam mu war a xool lan la. Parce que ni suukar am na, suukar am na, suukar mënoo ko gis pare seer. Ah, mais loolu tamit jaaduwul.
Ah, doy na waar daal. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Suñu njiit yi dañuy xool bu baax waaye.
Ah waaw, war nañ ko xoolaat de, waaye Yàlla baax na.
Ngeen tax, ah, Yàlla baal ma kay, Yàlla bàyyi sol. Parce que dañoo sonn. Li si diwlin 1300, loolu dana war.
Waaw, vraiment doy na waar, doy na waar trop.
Ah, mais dañoo ba kañ mais si jàppaay ngeen wax gars yu baax.
Waaw, xam naa ñu ngi koy déglu, du ñàkk ñu def dara.
Ay seen Yëpp yokk ay jumbo yi kenn xam yëpp yokk léegi.
ci fan yii incha Allah. Saf safal Jërëjëf waay, jërëjëf, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax.
baax na, ngeen maa ngi nuyu ñëpp rek. Def ñëpp ay xéwal yu bëri bëri.
Amiin amiin, mu saawan baawan incha Allah.
Ok, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou. Gis nga nit ñaa ngi jootu nag du njëgu dund gi. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, bisimilah.
Alhamdulilah.
Tur beeg fooy woote?
RFM laa bëggoon a.
Waaw, yaa ngi RFM, waaw. Fooy woote nii?
Waaw. Maa ngi woote Thiès.
Ana waa Thiès?
Ñu ngi ci jàmm.
Aywa, bisimilah.
Ok, dama bëggoon a participer ci débat bi.
Avec plaisir, aha, bisimilah.
Waaw, d'accord. C'est-à-dire dama bëggoon wax ci affaire prix yi quoi.
Affaire?
Ci affaire prix yi, prix.
Waaw, ca waxal, waaw, njëg mooy njëgu dund gi rek, waaw, aha.
Waaw, c'est-à-dire que dama bokk ci benn kuréel. Waaye ay commerçant détaillant quoi, mooy bitique yi. Comme ni ñu leen xamee. Donc mu nekk mbir boo xam ne dafa métti ci bitique yi quoi. Bëggoon ci participer aussi comme tout le monde. Xamal le ministre du commerce, dégg naa seeni débat.
Allo, oh là là, dem na, dem na Abdou. Bu dee mën na dugaat ñàkkul, waaye xam naa dina xaw a jafe nag. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si, mën nga wàññi tuuti sa rajo bi rek.
Delloo ziar, delloo ziar.
Wàññi rajo bi wala nga dindi sa écouteurs yi.
Waaw, man.
Rajo bi, waaw, wàññi ko.
Waaw, dama bëggoon intervenir. Ci njëgu dund bi aussi.
Da nga am rajo?
Waaw.
Wàññi ko bu baax.
Waaw, d'accord.
Wàññi ko, waaw.
Ma ne.
Waaw.
Waaw, dëkk bi léegi yëpp fi metti. Ndax ñëpp xam nañ ne nawet légume day raar. Ñu yokk dund bi, yokk diwlin, yokk suukar, yokk yàpp. Dégg nga, yàpp xar ñu ngi flirté entre 4000 et 5000. Yàpp nag 3500, 3700 yooyu. Waaw, te loolu c'est depuis la Korité. Te kenn waxu ci. Waa libéraliser ay prix dafa am fu muy yem.
Askan wi léegi am na ci ñoo xam ne dans certains quartiers comme la Médina. Benn
Soxna si, soxna si, wàññi rajo bi, rajo bi foog nga wàññi ko. Wàññi ko bu baax.
Benn repas la ñu am par jour.
Voilà.
Waaw, loolu c'est horrible.
C'est horrible, doy na waar.
Waaw, ñi ñuy déglu. Da di diriger da nga am ax. Bul defee ne rek tout ça va rester impuni. Toute la souffrance de la population va se faire payer. Fii wala feneen. Nit ñi buñ leen woowee, tànn leen pour améliorer conditions de vie population yi. Du pour yokk souffrance. Ñu ngi fii di xëccoo, di xuloo, di xeexoo, di saagante pour kuy toog ak kuy jóg. Dañu bëgg ñu topp ñu seet suñu ndax fajal ñu ko.
Moo ëpp solo.
Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, c'est important, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, du ñàkk sax ñu amaat keneen mu nekk ñaar wala sax ba ñett. Salaamaaleykum, waaye nag ñu gën a gàttal bu ñu bëggee ñu yokkaat ñi war a intervenir. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Oui, waaleykum salaam.
Waaw, Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu, nuyu groupe Futurs Médias.
Waaw, dina nuyu bu baax tamit.
Waaw, man la Mamadou Mador. Di am mbégte ci déggante bi rek.
Waaw, jërëjëf.
Vraiment di wax ne xam nga comme que ñun dañuy nekk Sénégalais, ñëpp benn la. Te nañu xam ne feebaru mbas bi mi ngi ci biir dëkk.
Oh là là, oh là là, demoon dem na, dem na. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi tey moom xamul lu xew, xam naa réseau bi rek moo xaw a feebar. Abdou, ñu taaxilu tuuti rek, du ñàkk mu ñëwaat, wala bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Mun nga wàññi rajo bi tuuti? Waaleykum salaam, wàññi ko bu baax rajo bi.
Mën naa ko fekk, Adama Dieng la, maa ngi lay ziar Seydou.
Waaw, kooku?
Adama Dieng.
Adama Dieng, waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, xam naa comme ñu gàttale, xam naa comme des ci waxtu bi bëriwul.
Jërëjëf.
Xam naa foofu suñ son bu ngay génnee de foofu lay tàmbalee, muy ci wàllu ndox bi nga xamante ni. Fii lu mat une semaine dafa nekk en rupture fii ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ñuy wax nag kilifa yi ñu jàppale ñu ci bu baax. Lu mel ni Touba ci kanam, waa OFOR. Ak le maire Abdoulaye Ka mi nga xamante ni. Xalifa bi daf ko jox digal bu rëy pour mu régler ndoxam Touba. Kon ñoom ñëpp nañu boole seen doole pour dëkk bi mën a am ndox. Situation yi ñu toll, yaakaar naa ndox bu waay sangoo ci quartier yi bari da nga koo jënd. Lu mel noonu nag su fekkee am na, xëy na dañu nekk ci defaraat pour waajal màggal gi, waaye nañ ci gaaw na. Ndax diggante sol bu bëgg suñu ko nag yaramu neen du fa mën a ñàkk, waaye nag yaramu neen bi day bëgg a yàgg. Waaw, day bëgg a yàgg.
Nga mu ngi bëgg a yàgg nag.
Bu loolu jàllee, mooy fàttali président Macky Sall Kajoor rek, ndax antenne bi saa bu ñëwee sama xel dafa Kajoor. Ci commune bu Mérina Dakhar. Diggante yoon bi nga xamante ni moo jógee Touba doon kaay. Yoon boobu ñu ngi koy fàttali président Macky Sall, yàqu te foo ko takk tamit weesu na ko. Waaw, di ko fàttali yoonu Ngaay Mbaaba garage bi tamit moom itam. Kajoor ñu ngi koy xaar, yoon bi nga xamante ni moo jógee Ndande jëm ba Mbàkke Kajoor tamit, yoon boobu ñu ngi koy xaar ci président Macky Sall. Ko fàttali courant bi dox ci diggante dal yëpp ak Kër Daaw Gay xibaar dëkk yu mel noonu. Tey daal loolu laa doon naa ko indi ci antenne bi.
Lu am solo, lu am solo. Dama di nuyu waa Touba yëpp, den ziar. Waaw Abdou, xam naa kii mujj la ñu jël léegi. Salaama wala ñaar. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñoo ngi ziar bu baax
a baax. Ñu lay dellu ziar bu baax a baax.
Waaye donc man la monsieur Fall Thiès.
Ana waa Thiès?
Waaye ñoom ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, dama doon ñëw rek pour indi sama contribution si waxtaan bi.
Bisimilah, avec plaisir.
Muy concernant li nga xamante ni mooy blouse scolaire yi nga xamante ni Macky Sall mi ngi koy fas yéene def pour les préscolaires et les élèves. Donc les élémentaires et les préscolaires. Mu nekk li nga xamante ni vraiment duñ koy rafetlu.
Déglu naa le coordonnateur du mobilier national wax ni fi léegi 2022 li nga xamante ni mooy meuble importation yi yëpp duñ koy fas yéene arrêté. Kon boog lu may def luy lu rek ñaax sama mbokk artisan yi. Vraiment ñu jéem nekk génn ci informel bi dem formalisé wu. Parce que lii nga xamante ni moo nekk suñu kanam, wax dëgg Yàlla, te son excellence am yéene bi jëmale ko ci secteur artisanal. Donc damay ñaan rek sama mbokk artisan yi ñu jéem formalisé wu gaaw, parce que mbir moom da ngay dem si gaaw a jóg. Ngir doo bàyyi ba yëf yi agsi ngay soogaa di jóg. Bañ am retard daal. Man li may wax daal mooy lancer cet appel là jëmale ko sama mbokk artisan yi, parce que man artisan la fii à Thiès, ñu bare xam na ma fi. Donc li nga xamante ni mooy tailleur yi nga xamante ni moom la Macky Sall yëkkati lu toll ak 10 milliards di leen koy jox pour ñu loolu, ku koy def rek c'est pour yëkkati seen koom-koom. Ñu ne déet.
Allo, oh là là, Abdou dafa mujjee dagg, waaye nag waaw, ñu jël keneen. Am na keneen ku nekk ci ligne bi? Waaw, kon jox ma kon mu nekk mujjee. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Alhamdulilah, bisimilah.
Bassirou Faye di woo ci Fatick.
Ana waa Fatick?
Ñu ngi si jàmm ba.
Bisimilah.
Ñett a ngi si jàmm.
Waaw, ñëpp a ngi si, alhamdulilah.
Man de li ma bëggoon wax mooy ci côté suñu dëkk bi mooy Fatick. Nga bëggoon daal su fekkee autorité ñi ñuy déglu dafa am, xam nga Seydou. Gars yi bu ñuy def gas kii fii li dañuy dagg te duñ ko comprendre. Te fu mu nekk nii ci fas yi nekk fii, parce que chaque année mu rey mu rey fii ay fas. Bëggoon nañ daal ñu xoolaat bu baax ci suuf si fii la ñuy gas ci suuf. Comme ça ñu xoolaat ko bu baax, parce que chaque année daal day rey ci biir ndox.
Dafa rey ay fas.
Ngay voilà, day rey ay fas daal chaque année. Ci nawet bi. Ndox mi su amee. Bëggoon daal suñu fekkee ñu ngi
Ñu bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi leen ñu ngi koy dégg, ñàkkul ñu ngi koy dégg, incha Allah. Jërëjëf Faye, jërëjëf. Di nuyu sama mbokk séeréer yëpp, sama jaam yi. Abdou, waaw, kon foofu lañ koy yemale. Mu nekkoon penco, di jaajëfal ñi fi dugg ñëpp, waaye itam di masawu ñi bëggoon dugg ca dugguñu. Yoon yemul ci benn, xam naa rek bu newul tey altine ba àjjuma, incha Allah. Salaamaaleykum.